Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Boy Jibi, tey la samedi 23 juillet 2022. Habib a ngi noonu, le golden boy, Habib Farxat, Habib Legrand, ñu ngi koy woyal. Ardo am na benn lu mu yor, ab yat la di ko dóor ci digg bi. Ci defet la jóge, mañu kay rek fi daan, fii la woon. Saba ci defet la jóge, Macaaka fi daan, fii la woon. Ñaari mbër yu jóge ci defet yu am avenir, mbooloo mu bëri di leen topp. Waaye suba ci heure bi, Jibi, numéro 1 moo woote, Fallou Ndiaye, mu war a dox ci diggante Mor Kankang, xale bu réew maawo bi, doomu Colobane ji, dajeeg Alioune Seye Junior bu yëmbal. Yëmbal la dëkk, quartier baas la dëkk, tournalu yëmbal Arafat Lawbe, jóge ci defet. Tidiane Faye ka fi daan. Mor Kankang mosul dégg muñal di combat di victoire. Waaye combat spécial ba, ñaari grand combat la sax. Tonnerre mel mi le revenant bu rek ñëpp champion yi def lu ne ci làmb. Tonnerre daje woon ak Papa Sow, moo daje woon ak Yékini Junior, moo daje woon ak Elton, moo daje woon ak Paul Maurice, moo daje woon Ron Mbalax, daje ak ndem si yàlla si Moussa Dioum, yàlla na ko yàlla yërëm. Kookoy Tonnerre. Waaye xale bi mu dajel bi mu ñëwee yàggul, Paal la dëkk, su ma neexee ne Ndar la dëkk, nda daam seen inte 24 24 la dëkk. Tonnerre daam seen suba fii la. Waaye Nokia doomu Bawol ji ak Bekaay suba fii la tamit, fils de Liiru Karbala. Waaye combat amateur yi, combat bii ni nit ñi ah muy derby Pikine, Petit Lo doomu Ibou Diouf ji mooy daje ak soq bu ndaw, rakk ci soq. Yeneen combat yu neex am ca cey suba ci heure bii. Toxu su bënn saañ ba réer caat sekk dafay def orchestre ba. Waaye Saba ak Ardo ña ngi ca xar fa xuufay débat dem yo. Ardo ngi noonu, moo ngem ak ngem bu bula bi am lu rouge. Bi mu fi mujj mañu kay rek fi daan, fii la woon. Saba bi mu fi mujj macaaka daaroon, fii la woon. Ñaari mbëri ku ne jóge ci defet te dun max nil. Arbitre baa ngay wax ak ñoom. Waaye résumé naa la Jibi, wax naa la numéro 1 Fallou Ndiaye, doomu Lambaay bi, doomu ñu bi suba moo wate fii. Indil ñu combat yu neex, combat amateur, combat supporter, combat derby. Suba fii lay doon, drapeau Doudou Diagne Diecko la. Saba Ardo, Doudou Diagne Diecko ñëw dafa yebale. Mu war a doxoon ci diggante Wassintor moo fi daan 5 tonnes, Pawlish Mbaye moo fi daan Mbaye, Thiatou Fora moo fi daan Alliance Baldé. Looloo fi xew tey. Saba ak Ardo bëreegun. Saba bu Dalifort, Ardo bu Parcelles, golfu gaynde la nekk. Ña ngi ca xar fu xuufay rek di takk ka tekki rek. Ardo am na lum suuy ca wet ga, waaye Saba moom it ma ngi ca xar fu xuufa ya. Takkal nañ ko benn morceau léegi, ma ngay woote waat. Ardo pare na, tàllal na ay loxoom. Arbitre baa ngi koy xool. Ardo ak Saba, moom pare na. Dafa niin lan ko wax. Daa niin, dem na si coach ba zan. Dañ koy fomp, day sumi yére bi fomp ko. Day sumi yére bi fomp ko. Dafa niin. Xanaa soow mi la. Ardo mbaru Jibi la. Cey Jibi bu laqatu, Ardo sa mbër la. Waaye ay Mor Kankang borom Kébémer sa mbër la. Alioune Seye Junior lay dajal, ndaanaan bu mag bi mu yàgg fere na xale yi. Daam seen Tonnerre, Nokia, Bekaay cey suba. Waaye fils de Liro Karbala, Fallou Ndiaye numéro 1, Petit Lo, Sokh mu ndaw, Dorma, Franc mbër, Boy Diop ak Armée 2, Boy Sibi ak Augustin. Loolu suba la fii. Ay suba, ay suba Jibi. Ardo ngi noonu, dem na ci kot suba.
Ña ngi koy fomp, waaye Saba taxaw na di ko xaar moom. Combat bu nar a metti la, du yomb de, du gaaw tamit. Jibi bindal denc, combat bi du yomb, du gaaw. Combat bu nar a metti la, combat bu nar a metti combat la. Cey jibi. Ma ngay taw. Ardo ak Saba, arbitre baa ngi wax ak ñoom, pare nañ de. Soufflé ca des. Ku ne jóge ci defet. Ardo Mbagnick Kaïré ko mujjee daan, grand combat la woon, premier grand combat am. Saba ci defet la jóge, Mathiaka daan, premier grand combat am. Ñoom ñaar ñëpp seen premier grand combat dañ koo ñàkk. Waaye Ardo moo daan Caatu Rëbës, daan Bu Siteu, daan Caatu Fora, Ada Fass ak daan. Waaye Mathia moo daan Taaw Anta, daan Dofu Jaas, daan Ceer Guy gi. Moom Saba Mathiaka daan. Arbitre wax naa ñoom, pare na, soufflé na. Arbitre soufflé na samedi 23 février 2022. Habib Farxaat moo ñu woo le gël boy cokkaas na moom Ardo. Ardo ak Saba ña ngay liwaatoo, dooraat na moom Ardo. Saba moytu na ko. Ardo ak Saba, ku ne jóge ci defet. Seen premier grand combat la woon, dañ koo ñàkkoon. Seen deuxième grand combat mi ngi nii. Ardo ak Saba ñu ngay liwaatoo ñoom ñaar. Ardo Saba, Ardo ak Saba ñu ngay liwaatoo, dara xewagul. Habib moo ñu fi woo, Habib l'écran, Habib Farxat. Cokkaas na moom Saba, mi ngi taw. Saba ak Ardo di bëre. Saba bu dali for door nañ ko mu dal. Ardo bu Golf Gaynde unité 2 la dëkk. Ña ngay liwaatoo ñoom ñaar. Saba ak Ardo. Door na moom Saba, da koo cokkaas. Saba Ardo. Ardo ak Saba, dooraat na moom Saba. Ba léegi cokkaas la. Kurfañ bu dal taxul ñuy wax. Kurfañ bu tax ñuy wax dalagul. Ardo ak Saba ña ngay liwaatoo, jege neen saako ya. Caatu Fora moo fi daan Alliance Baldé. Boy Jaxaaw moom moo fi daan ñax jariñu 2. Wassintor moo fi daan 5 tonnes. Ardo ak Saba ña ngay liwaatoo, 2 minutes dara amagul. Ña ngay xeex, cokkaas na ko mu maamu. Ardo maamu na. 20 heures jot na, combat bi guddee na. Jàppante na ñoom ñaar. Saba Ardo ña ngay xeex. Ardo door na, ña ngay xeex. Ardo Saba ña ngay xeex, jàppante na, ña ngay door Ardo. Saba ngay door, Ardo di door. Ardo ngay door. Jàppante nan Ardo ak Saba. Jàppante nan ñoom ñaar. Jege nañ saako ya. Ardo jege na saako yi. Saba Ardo. Dara xewagul, jàppante. Ardo ak Saba ñu ngi jàppante na tekk. Boo ne tekk tekk war la yoon. Ku daan da ngay féete kaw, kenn daanagul na yaa daan. Ardo ak Saba. Abdou Sène bu jeey Sène. Ardo Saba. Dara amagul. Sawaay Ardo def na demi flexion, def trois appuis, jogaat. Ñaari bërekat lan de. Waxoon naa la combat bi du gaaw du yomb. Kal na ko. Kal na Ardo sa Ardo. Saba teq na ko léegi. Mu génne ko. Ardo Saba tegal na ko sees. Daanu na. Saba daanu na. Saba daanu na. Ardo daan na Saba. Hey, Ardo mën a bëre. Ardo daan na ko. Dan koo kal. Mu wéyale ko. Ardo daan na Saba, mbëru Cheikh Mbacke ñaa bi daan na ko jël bu rëy. Ardo daan na ko. Mbëru jibi bi daan na jibi, kontaan na. Leus mbëru jibi kontaan na. 3 minutes 47 secondes. Ardo daan na Saba.
Yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay Mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay su guddee.